Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq, di baal ñépp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci xadiisul yawmi, muy xadiisu bés bi. Mbokk yi, xadiisu bés bi nag day waxtaane ci ay ngëneel yoo xam ne nekk na ci baat yi may bëgg a tudd, muy alhamdulillah, subhaanallah, laa ilaha illa allah, allahu akbar. Ngëneel yu ci nekk ci wàllu ni muy setale nit ci ay bàkkaar, ni muy setale nit ci ay bàkkaar. Kon képp koo xam ne bëgg nga Yàlla raxasal la say bàkkaar, wala mu fóotal la say bàkkaar, wala mu sang la ba nga set wicc ci ay bàkkaar, na nga fonk baat yi. Incha Allah dina gën a leer bu ñu jàngee xadis bi ba noppi, ñëw ci jéema tekki gi, incha Allahu rabbi. Mbokk yi, kon ñu ñëw ci jéema jàng xadis bi. Dane: an Anas ibni Malikin anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam marra bi shajaratin yaabisati lwaraqi fa darabaha bi asooh fatanaathara alwaraqu, fa qaal: inna alhamda lillah wa subhaanallah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar latusaaqitu min dunubi alabdi kama tasaaqata waraqu haadihi shajara. Man ca Saxiixu Tirmidi. Dañuy jële ci Anas Ibnu Malik radiyallahu taala anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas di dox ba si yàgg, mu yam ci benn garab, mu yam ci genn garab, un arbre. Garab ga nag xob yaa nga wow koŋ koŋ koŋ. Garab ga xob yaa nga wow koŋ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di cay joxe leçon bu ama am solo, leçon pédagogique, leçon pédagogique. Nan la def? Dafa jël yat wi mu yoroon, muy kaan bi, mu daldi koy dóor ci garab ga, mu daldi koy dóor ci garab googu nga xam ne xob ya dafa wow koŋ. Su boobaa luy xew? Yéena ma ko gën a xam de. Garab goo xam ne xob ya wow na koŋ, nga jël ab yat ne ko ca bàcc bàcc bàcc, luy xew? Da ngay gis xob ya di ruus di wadd, xob ya di ruus di wadd, di wadd. Waaw, loola nag luy jàngale la, luy jàngale la, exemple bu leer nàññi la, bu leer nàññi la. Keroog yonente bi sallallahu alayhi wasallam lan la wax? Dane: waaw, xool leen garab gi, bi ma jëlee yat wi dóor ko ci xob yi, xob yu wow yi daldi ruus di wadd. Moo ne am njàngale ngi ci de. Ñu ne ko: waaw, ban njàngale moo ci nekk? Mu ne: waaw kay, déglu leen ma, bu ngeen ma dégloo rek dina leer. Danañ ci jànge ne ndeke ni Yàlla wowale xobi garab yi ba boo ci dóoree yat wi xob yi di ruus di wadd, yat wi noonu muy waddale, noonu muy waddale xob yu wow yooyu, ndeke am na lu aay ci waddale ay bàkkaar noonu, am na lu aay, am na lu garaaw Ci waddal ay bàkkaar, ci tàqale nit ak ay bàkkaar, comme yat wi buñ ko dóoree ci garab gi nga xam ne xob ya dafa wow, noonu yat wi aaye ci waddal xob yi. Ñu ne ko kon nag yow mi Yàlla yónni, gaawe ñu wax ñu lan moo aaye ci bàkkaar noonu, wax ñu lan moo gaaw ci tàqale nit ak i bàkkaaram. Mooy leen waaw kay, seen laaj bi am na solo lool. Mu ne leen loolu ay baat la. Baat yi nag ñeent la. Ñu ne ko yan ak yan la? Mu ne bu njëkk bi mooy alhamdulillah, bu ñaareel bi mooy subhanallah, bu ñetteel bi mooy laa ilaha illa allah, bu ñeenteel bi mooy allahu akbar. Kon alhamdulillah, subhanallah, laa ilaha illa allah, allahu akbar. Waaw, nee na baat yi day képp ku bëgg a tàqale ko ay bàkkaaram, baat yi ñoo gaaw ci tàqale nit ak i bàkkaaram, na ci gaaw. Képp ku bëgg Yàlla raxasal koy bàkkaaram, wala mu fóotal koy bàkkaaram, wala Yàlla sang ko ba mu set ci bàkkaar, na jàpp ne baat yi daal ñooy saabu wala omo wala madaar bi aay lool ci sang wala raxas wala fóot nit ki ba mu tàqale ko ak ay bàkkaaram. Kon mbokk yi, alhamdulillah, subhanallah, laa ilaha illallah, allahu akbar. Waaw, nee na daal noonu yat wi aaye ci buñ ko dóoree ci garab gi nga xam ne xob yi dafa wow, noonu yat wi aaye ci waddal xobi garab gi, noonu la baat yi aaye ci waddal bàkkaari nit ki, ci tàqale nit ki ki bàkkaaram. Mbokk yi, xam naa ñu bari dinañ ne waaw, baat yi wan waxtu lañ koy wax? Mbokk yi, waxtu wuñ ko waxe baax na. Da dina bokk na ci li ci gën mooy nit ki su ko mënee di wax ginnaaw julli day gën. Waxuma nag ne ginnaaw julli dong la baaxe de, déedéet. Nit ki mën na koo wax te fekk waxu ko ci ginnaaw julli te du tee baax na. Waaye dama ne bu mënee ginnaaw julli yi mu koy wax, ginnaaw julli suba wala tisbaar wala tàkkusaan wala timis wala geewe, day gën a baax. Bu dul ginnaaw julli itam baax na, waaye nag bokk na ci li ci gën, saa yu koy wax na fekk mu laab, mu laab, mu ànd ak njàpp wala mu laab laabu sangu farata. Loolu itam lu ci ama am solo la. Xam naa ñu bari dinañ ma wax ne ma ñaata yoon lañ koy wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewul ab lim. Dee ko wax rek lu mu bari bari, moo xam benn yoon la wala ñaar wala ñett wala 1000 yoon wala 100 yoon, ça dépend daal ci lu la sag jot may. Waaye daal ala kulli xaalin, luy tàqale nit ak i bàkkaar lu jara bàyyi xel la, te mooy alhamdulillah, subhanallah, laa ilaha illallah, allahu akbar. Alhamdulillah mooy Yàlla rekk a mata sant, Yàlla moo moom cant yépp. Subhanallah mooy Yàlla moo set ci lépp luy wàññeent, mooy ki nga xam ne zéro faute, waaw, sans défaut. Yàlla amul benn défaut, amul benn faute, amul benn wàññeent. Laa ilaha illallah mooy Yàlla rekk lañu war a jaamu ci dëgg. Ku dul Yàlla suñ ko jaamoo, jaamu ko teguwul ci dëgg. Allahu akbar mooy Yàlla moo gën a màgg ñépp ak lépp. Waaw, ak Yàlla moo gën a màgg ñépp ak lépp. Mbokk yi, baat yu màgg yi, boo ci jaaree ñaan Yàlla mu jéggal la say bàkkaar, dina gaaw lool, dina yomb lool Yàlla jéggal la say bàkkaar. Mbokk yi, niti àdduna yi sax koo ciy waxal danga koy neexal ci ay titre, ci ay titre, titre de respect. Bu dee ki jiite réew mi nga ne son excellence monsieur diw, président de la république. Waaw, léeg-léeg nga ne monsieur le ministre. Léeg-léeg sax nga fekk koo xam ne yoratul ndomba tànku ministre ba, yoratul poste ministériel bi, waaye du tee rek ngir worma ak respect monsieur le ministre rek nga koy wax. Fekk sax mën naa am limogé nañ ko wala démissionné na wala doonatul ministre daal. Bu dee député ba loo koy wax? Honorable député.
Nga xam ne ki ñëw ci kër député bi sax di ñaan wala muy sàkku ndimbal, wax ko honorable député, kooku la député bi di njëkk a lijjanti ci ki nga xam ne dafa ñëw rek ne ko diw. Ki ñëw wax monsieur le ministre, kooku la ministre bi di gën a sawar ci dimbale ko ci ki ñëw rek jàkkaarloog ministre bi ne ko Ablaay wala Masamba wala Demba. Ki ñëw itam di sàkku ndimbal ci njiitu réew mi ne ko son excellence monsieur diw, président de la république, moom la président bi di njëkk a dimbale ci ki nga xam ne dafa ñëw rek ne ko diw. Kon Yàlla itam baatam yu màgg yi soo ci jaaree ñaan ko mu jéggal la say bàkkaar. Ma baamtuwaat ko, baat yi mooy alhamdulillah, subhanallah, laa ilaha illa allah, allahu akbar. Waaw, kon mbokk yi, ñu ngi leen di tàggoo fii, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.